On espère que vous allez bien et que yéen a ngi ci jàmm bu baax. On est dimanche et comme tous les dimanches, on est là, ñun équipe bu Gis Gis, pour vous faire plaisir. Nos invités ne sont pas encore là, mais en attendant, on va introduire tranquillement. On espère que vous allez bien. Ñu ngi leen di xalaat, yéen ñi nekk ci hôpitaux yi, ñi nekk ci maison de détention aussi, ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, Yàlla jëlee leen ci hôpitaux yi, ci prison yi, delloo leen seeni biiri kër, ngeen nekk fa ci jàmm ak salaam. Si vous fêtez votre anniversaire aujourd'hui, je m'en vais vous souhaiter un joyeux anniversaire, tout le bonheur du monde, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Papa, noo def?
Maa ngi fi, Sophia Diatta.
Ça va?
Oui, ça va, ça va, ça va bien. Alhamdulillahi rabbil alamin. Je vous remercie beaucoup. Et les enfants, ça Oui, ça va bien.
Ça va, ils vont bien. Da nga sañse.
Oui, c'est-à-dire comme j'avais défié Bougane Gueye
Desserré leen père nag, desserré leen père, ma gis daal yi.
Comme j'avais défié Bougane Gueye Dany et Benoît, je les ai tous défiés. Tamit wax naa la, bi ma leen défier, da nga taxaw ne ma: ah, attention, tu ne peux pas défier Bougane Gueye Dany. Parce que c'est les moyens. Les moyens. Ma ne la d'accord, certes moo ma ëpp moyen, mais man maa ko ëpp ay fans.
Waaw, après ci laa réfléchir sax, man ma xaw a
Maa ko ëpp ay fans. Man nag, saa yu ma waxee, damay argumenter parce que damay prouver. Su ma lancé thème bi ba àddina jóg taxaw, li ma leen njëkk a ñaan, vous les fans de Gis Gis, surtout Père Mbaye Ngoné Fall et Sophia Diatta, je veux que ça soit rouge, plus que rouge même, des cœurs. C'est ce qui m'intéresse, les cœurs.
Je veux des cœurs, mon père.
Oui, je veux pas mal de cœurs aujourd'hui. Kii nag, ni ma def tey, dafa am ñu xool, ma ne leen jóge naa Caaroy Géej ba fii, gisuma ko mën a takk.
Waaw, wàcce sa tànk yi, ñu xool sa sañse bi tuuti.
Non, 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 les chaussettes, les chaussettes, les chaussettes. Bougane Gueye Dany.
Eh papa, keroog solo woon chaussette, dëgg la.
Soo xamee chaussettes yi nu mu tudd, envoyé le message léegi, Sophia Diatta wax ko. Les chaussettes là, soo xamee.
Xam naa tudd.
Wax nga, yow xam nga ko.
Waaw, mais Nañ bàyyi mu wax.
bon, d'accord. D'accord, les chaussures.
Oui.
Soo xamee nu mu tudd ak ban marque la ak ban famille moo koy defar, ndax benn boucle la, y a deux boucles, am na yu nekk fii deux boucles, mais soo xamee ban maison moom moo koy defar, ban famille moom moo koy defar, mën naa la ci ñamal tuuti rek, ndax ñun sunu jamono bi muy soog a génn, officier nan ko doon wax, mais y a une famille boo xam ne moo ko génnee.
Dëgg la.
Moo ko defar. Famille boobu nan la tudd? Na la envoyé message léegi. Su ko defee waaw, Bougane Gueye, rapidement, ndaxte si ça fait plus de 2 minutes, doon xam ne doon la ko siffler.
Maa ngi xaar message am, ñu xool ba xam
Waaw, mën na ko dégg daal ko koy siffler, mu envoyé, mais na wax rapidement, en moins d'une minute.
Rapidement.
Nga lancé ko. Les chaussures, ban marque la ak ban maison moom, ban famille moom moo ko defar, les chaussures là? Benn boucle la nag, y a deux boucles.
Waaw, jógal ma xool sa sañse.
Ñun nag officier, gis nga mi ngi nii, gis nga ci kaw ba ci suuf. Bon, mu ne ma kii Bu gudd bi, bu mu nekk côté gauche, ndax kon day masqué kii.
Kaay toog.
Gis nga, gis nga bleu bi dafa génn. Mu ne ma à droite lay féete.
Droite bi mooy gudd.
Waaw.
Comme ça
Tey maa ngi waroon sol bo costume Akim. Moom laa waroon sol, Akim Fall. Dafa récupérer costume bi, indi ko, daal di may ne pareeguma ci, dafa am lu ñuy def ci costume bi.
Ku def loolu?
Madame Lo, madame Lo, jigéen na ma solo la.
Ñaw.
Yes, yes la tudd. Marque la, yes, way, yes.
Waaw, madame Lo.
Waaw, yes. Waaw, madame Lo.
Kon Assane Lo.
Waaw, kon Assane Lo, elle est de Diourbel. Elle est de Diourbel parce que Assane Lo mi ngi dëkk Diourbel. Mi ngi dëkk Diourbel, moom waa Diourbel la. Gis nga ko, moo génn fii taxaw ne ma vraiment Macky Sall su la recevoirul ci moom la. Waaw, nee na nii mën na dugg. Non, costume africain la, mi ngi nii. Nga su ma neexee, gis nga manche bi, gis nga ni manche mel, manche manchette la. Su ma neexee ma def nii, aj ko, bàyyi. Su ma neexee mu wàcc.
Ok.
Voilà.
Vous êtes bien habillé.
Je suis comme ça.
Fall, merci beaucoup.
Je suis là.
Ouais.
Je les ai toujours dit.
Non, instant da nga changé nag, franchement.
Waaw, je suis le plus élégant.
Te xanaa xam mbaxane yi nga sol nii moo la gën a jàpp.
Je suis Le plus éloquent.
Oui.
Oui, je suis le plus élancé.
Oui.
Oui, certes.
Oui.
Parce que je suis le plus simple et la simplicité est la meilleure marque de l'élégance.
Oui.
La simplicité est la meilleure marque de l'élégance. Gis nga tubéy ji ni mu mel.
Y a des pinces fii yoo xam ne su la neexee da nga koy dugal ceinture ko, tubéy ji dem na.
Taay bu ne lay jël mbaadu.
Bu nekk lay jël moom taay bi.
Déet, bu wagasu kaay,
Waaw, mi ngi nii. Non, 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 c'est pas méchant. Tubéy jaa ngi nii. Kon bon, j'attends que Benoît, il a peur. Il n'est pas là jusqu'à présent, il a peur.
Xam naa sa sañse bee ko jaaxal mu retard.
Benoît. Mais et Sophie, Sophie Gueye?
Sophie, elle est là.
Ouais.
Elle va bientôt venir, mu ngi fi. Sophie kaay.
Sophie Gueye, elle va bientôt venir.
Waaw.
Ah, je vais les battre un à un. Oui, je vais les battre un à un.
Instant yi message yaa ngi taw.
Ah.
Ni ma ñëwee tey xamoo ko.
D'accord. Waaw. Oui.
Allez-y, venez.
Oui.
Venez.
Ouais, je suis en gris. Non, non, non. Oui, je suis en gris. Je vais les battre.
Bonsoir.
N'aie peur de personne.
Bonsoir.
Ce qui est sûr.
Vous allez bien?
Waaw.
Asseyez-vous.
Waaw. Non, je suis le meilleur sur le plateau actuellement. Waaw.
Kii ku koy sañseel?
Billahi wallahi. Waaw.
Waaw, léegi toogal nañu accueillir.
C'est le meilleur.
Nga sañse.
Mais kii ku koy sañseel?
Costume africain. Waaw, voilà.
Jënd na affaire ba nag.
Waaw.
Ay waay, tey laay dee.
Waaw. Dama leen di kii, dama leen woon coupe bi, moom laa leen woon. Oui. Regardez comment je suis galant. Voilà.
Macha Allah.
Ah, Bougane, il n'a pas envoyé.
Sa micro bi, sa micro bi, xaaral xaaral ma vérifier.
Bougane, il faut vérifier Bougane.
Message yi bëri.
Ouais. Les chaussettes et les chaussures.
Tey laay dee.
Waaw. C'est quelle marque?
Les chaussettes et les chaussures.
Oui. Les chaussettes et les chaussures. Benn boucle la nag, il y a deux boucles, mais benn boucle la.
D'accord, on espère que instant yi ñu ngi recevoir Sophie. Sophie, bonsoir.
Bonsoir ma chère.
Tu vas bien?
Maa ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Super. On a démarré avant vous.
Waaw, tey nii ngeen ñu def.
Di leen ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen koy delloo. Di leen nuyu d'abord suuf. Di la nuyu, di nuyu Papa. Di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV. Particulièrement ma famille et tous les membres de l'association des Racines de l'Espoir. Maa ngi nuyu waale nag sama ay papa yu baax yoo xam ne dañ may accompagner ci combat bi may mener. Je veux citer tonton Moustapha Khadra ak tonton Doudou Diaw bi ma leen wax, nee naa leen moom laa si moom laa gisee jaween bu baax. Di nuyu nag fi ma jógee tey, sëñ Aziz Mbacke bu sëñ Bass Khoudia. Fa laa yenn tey. Di nuyu tout le Sénégal, kilifa diine yi, kilifa aada yi, et bon temps de carême à tous les chrétiens. Bonsoir.
Bonsoir à toi. Et ci kontaan nañu bu baax a baax a baax. Merci beaucoup d'être parmi nous. Bonsoir monsieur, vous allez bien?
Bonsoir.
Ça va?
Bien, et vous?
On vous laisse le soin de vous présenter.
Alors, moom Mohamed Ndiaye.
Mohamed?
Ouais, Ndiaye.
Ndiaye.
Ouais. Alors maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Te di rafetlu émission bi. Di leen wax jërëjëf si invitation bi ngeen ñu invité tey. Di nuyu waa Sénégal yëpp si biir ak bitim réew yëpp.
Kontaan nañu Mohamed.
Ñoo la gën a kontaan.
Kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf. Donc il ne manque deux personnes, Benoît ak suñu beneen invité. En attendant ñoom ñuy ñëw, papa, nga wax ñu tey rek fan ngay dugg à part sañse bi tey, lan nga ñuy andil?
Actualité laay indi. Maa ngi dugg ci actualité, di nuyu ñëpp, di nuyu bu baax a baax a baax sëñ Madoune Sey Tawféex, mi ngi lay laajte, mi ngi lay nuyu moom tamit.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, di nuyu tamit Papa Ndiaye, moom tam Tawféex, ñoom ñëpp waa Tawféex yëpp, waa Ndoj Sey yëpp, njàmbur njàmbur yëpp, comme waalo waalo yëpp, maa ngi leen di nuyu, fàttewuma kenn. Di nuyu sama chéri Astou Fall, Astou Fall bu tonton Alioune Fall, maa ngi leen nuyu baax. Ba Khady Yelli, fàttewuma la, la famille Manel Kodou Ngoy, la famille Maysa Tend Dior, fàttewuma kenn, maa ngi leen nuyu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Maa Ibra Diagne Candeela Gueye, fàttewuma leen, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Tey nag damay dugg foo xam ne dafa doy waar lool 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 lool, dafa doy waar. Ndax dafa am lu ñu jiiñ kilifa yi, te kilifa yi lànk loolu, ëlbati ko am fu nu taxawu daal di ne foofu la. Ah, man di kilifa gu ma ci topp, la nga ŋànk doo ko yàbbi ci këru àdduna, doo ko yàbbi mukk ci këru àdduna. Ndax doonoo ne mariage des enfants, ñu ne sëyub gune yi, les parents ou autre bagarre sociale, les parents ou autre bagarre sociale, ñu ne ndax kilifa yi la wala ndax bagarre sociale la. Bagarre sociale mooy maanaam ci biirub néeg coow lu ci am ak lànkte gu ci am ak bañ gu ci am ak lii dinaa ko nangu ak lii duma ko nangu. Waaw, man de am na loo xam ne duma ko nangu. Ku ma déggal ku nekk, doom ju jigéen ju ma déggal ku ne, bala ma lay maye dinaa xam ki ma lay may. Ñoom nag nangu wunu loolu, nee nañ ku mu bëgg rek may ko, ndax nee nañ soo gisee sëy yi tas danga koy jël may ko ku mu bëggul. Nee nañu soo gisee sëy yi tas day am ku mu bëgg, nu ëlbati ko lànk Ne duñ ko ko may. Waaw, léeg-léeg mu bëgg koo bëggut. Léeg-léeg mu bëgg koo xam ne la nga cay seet, la nga cay gis, la nga cay liñbat, yow rek yaa ko xam. Te doo ko ko nettali ndax gune la, ndax sub xolam tàngee mën naa génn taxaw ci mbedd mi ne ma yaa ma ne nangam la. Yaa ma ne doon koy tooñ. Yaa ma ne seen maam nangam. Yaa ma ne démb ak bërki démb nangam.
Dëgg la.
Yaa ma ne amoon na aw ay seen diggante seeni maam, loolu ça ne me concerne pas. Seeni maam a xeexoon, seeni maam a defoon nangam, ñoom ñoo reyoon seeni maam, ñoom kii seen maam moo reyoon sa maam, wala seen maam moo nangu woon sa toolu maam, wala mi ngi bokk ci ngàllo, wala nangam ak nangam. Ah, sëñ Medoune Seye, am na ñoo xam ne ñemewun laa ñaan soxna mukk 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 ci këru àdduna. Ñemewunoo taxaw ci sa kanam sukk di la ñaan soxna, amuñu aw fitam. Te moonte néewoo leen duma la may, ñëwagunu ba ne dama bëgg nga ne leen duma la may, mais seenum xel moo xalamul ñëw jàkkaarloo ak sëñ Medoune Seye naan doon koy ñaan soxna. Am na ñoo xam ne am na kër yoo xam ne duñ fa jóge mukk di ñaani soxna mukk ci këru àdduna. Am na kilifa yoo xam ne am na ay jëmm yoo xam ne xalamunu di leen ñaan soxna, ñemewuñ ko. Foofa de lay waxee. L'Afrique nag a ses réalités, surtout ici en Afrique, surtout Sénégal. Dafa am yu fi nekkoon démb ak bërki démb ak bërkaati démb, yoo xam ne du fi mës a deñ ci këru àdduna. Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim nee na am na nag ñuy bañ ma tudd ko, ñoo xam ne su ma waxee naan bàyyil sëriñ si ngay wax, ñooñu doonoo amutub sëriñ, waxuma ak ñoom. Ñi am kilifa laa wax, mooy ñi am sëriñ. Na ngeen xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax yéen sama njaboot fi ngeen di jëlee soxna. Ndax ëllëg mën nañ leen génneel jikko yoo xam ne te du ngeen leen mënal dara, ndax yéenay bokk sant, yéenay yem ci doole, waaye nu ñëw rek indil leen ay jikko yoo xam ne dara du ngeen leen ko mënal. Moo tax na ngeen xool fi ngeen di jëlee soxna, na ngeen xool yan tool ngeen di bayee, na ngeen xool san suuf ngeen di def seen jiwu. Ndax ëllëg ëllëg la wax de. Sëñ bee ko wax, sëñ Touba. Sama njaboot, xool leen bu baax fi ngeen di dugg, fi ngeen di jëlee soxna, ndax ëllëg mën nañ leen indil ay jikko yoo xam ne te du ngeen leen mënal dara dara dara, ndax yéen a yem ciw sant. Cër buñ leen jox, jox leen ko. Waa xanaa loolu junj la. Te junj doy na boromum xel. Ñoom nag dal nañu sama kaw. Di nga ci dégg tey ñoo xam ne dinañ taxaw daan ne non non, ñaar ñu bëggante il faut da nga leen di maye nangam. Da nga xam lan moo tax dama ne na jooy, na xalu, na sol torpedo, dégg nga, na sol lu nekk laa gune gu ci taxaw, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay lu mu mën a doon. Dama ne dama ko défier du premier au 30 laa ko défier. Fu nu taxawee ma caw ko, au point de vue habillement, au point de vue comportement, au point de vue élégance, au point de vue éloquence.
Da nga sañse loo neex defal.
Barke borom Touba. Waaw.
Ay ci kontaan
Danoo ne ngaaka laa te fu ma génn dominer leen. Su nu waxee tubaab ma wax tubaab nu xam ko, su ma waxee olof nu bëgg maa yóbbu police, te baatub olof la boo xam ne damaa judd fekk ko fi. Xamuñu ko, kon maa leen devancé.
Du yoon.
Bokkunu man ak ñoom. 300 teen yu bokkutub dëkk jukki naa ca naan. Ñoom nag doonoo jàng mbindum jàmbur nanuy nafar, te li ngay nafar mën ngaa juum, këla bindal sax mën naa juum. Waaye maa gis laa lay wax. Dégg naa doxkat bi ak ki teg bëtam, l'islam sax moom la gën a bëgg.
Dëgg la.
Ba commandant bi nga xam ne wala capitaine bi nga xam ne dafa def ay guerre, def plus de 10 guerres, jaar ci ay embuscade, échappé, moo ma gënal ma ànd ak général bi nga xam ne école de guerre rek la def, mosagul dugg ci benn champ de bataille. Du ma leen yemale.
D'accord, Père Mbaye Ngoné, kontaan nañu. Donc ñu ngi waxtaanee encore une fois lii ci relation. Ñu ngi waxtaanee sëy.
Sëy la rek.
C'est-à-dire xale yi bëgg bëggante, seen waajur yi taxaw tem ne du fi daal. Nga war a choisir entre sa mbëggeel bi nga am ci nit ki ak sa waajur li mu bëgg nga def.
Ak sa mujj.
D'accord, ok. Donc dañuy nuyu Khadija. Bonsoir ma chérie.
Bu ko yemale foofu.
Ça va?
Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp. Di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fu mu nekk suuf oyof ci kawam, Yàlla xare ko àjjana.
Sama doom yi, sama rakk, sama mag. C'est pas facile de passer à la télé parce que ku nekk danaan tudduloo ma.
Ah, on t'a vu l'autre jour, on t'a vu l'autre jour, yooyu lañ lay may.
Maa ngi nuyu waa Sébikotane yëpp, particulièrement waa famille Saliou Diouf ak famille Yandé Djilène. Di nuyu sama collègue yi, di nuyu sama waa groupe Brunch, dañ xamee seen bopp, mes followers et toute l'équipe de Kaay Job Sénégal.
Aïcha, kontaan nañu bu baax. Khadija, bonsoir Ben.
Bonsoir Safia.
Tu vas bien?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Sa ensemble liket tamit baax na de.
Non, kii, il a eu la chance.
Moi, je suis avec la marque des grands hommes.
Non, papa, Papa, attends.
Je suis avec la marque des
Non, pare naa ci yow, maa ngi ci Benoît, il faut non mais ah, dafal nànk tamit.
La marque des grands hommes.
Non, da ngay fair play. Da ngay fair play, da ngay fair play.
Je suis avec la marque des grands hommes.
Hey. Aïcha Ben, on t'écoute.
Maa ngi lay nuyu di nuyu
Tegale tànk bu aju bi, dama sonn man.
Fekk ñoo fekk ci plateau bi yëpp quoi, di nuyu waa États-Unis, ñoom Mona Lisa. Di nuyu Mama Fifi ak Tuuti.
Mona, bonsoir.
Et puis di nuyu sama benn yaay bi nga xam ne mi ngi Thiès, ñu koy wax mère Aminata Diallo, yaay Ramatulaay. Di nuyu sama benn frère Cheikh Charles Thiam ak jabaram Mami Diouf, ñoom ils sont en France. Et puis di nuyu waa Sicap yëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Et puis di jaale tamit, parce que sànq da nga ma woo, wax ma génnum àdduna jabaru tonton Doudou Wade.
Doudou Wade.
Te démb rek maa ngi lay ne xam naa tonton Doudou Wade, bëggoon naa ko woo, tey nga annoncé ma loolu. Donc tonton, ñu ngi lay présenter nos condoléances, di ñaanal sa jabar, yal na ko Yàlla xare àjjana ak ñi mu fa fekk ñëpp. Et puis di ñaan Yàlla Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm. Et puis di wax nit ñi que mbas bi mi ngi fi ba léegi. Tey on a eu 13 morts. Muy loo xam ne metti na. Yal nañu si Yàlla génnee si mboolem jullit et def jàmm si dëkku réew mi yëpp. Et puis maa ngi nuyu ñëpp.
Aïcha, kontaan nañu bu baax a baax. Papa, dañ ci profité rek, comme il a fait, daal di jaale suñu papa, suñu papa la.
Waaw, Ba première partie.
Suñu papa Doudou Wade, waaw.
Nga dugal njaal mi.
D'accord, suñu papa la. Ah, donc ñu ngi koy jaal bu baax a baax a baax suñu yaay jooju mu ñàkk lundi passé. Di ko ñaan Yàlla na ko dodoog jàmm ak salaam.
Moom nag dafa dëkk Mbaaw. Dafa dëkk ci Puyeen.
Dëgg la.
Moom ñamu bokkal ndey.
Dëgg la.
Maa ngi ñoom ñoo bokk benn baay.
Dëgg la.
Muy ñoom Pape Fall. Ay sëtub cakum puy nanu ak giran puy. Ca Mbaaw. Ñoom nag Mbaaw gu ndaw nanuy wax fii, Mbaaw gu ndaw nekk. Fii nga dëkkoon, Mbaaw gu ndaw foofu. Foofu du Mbaaw gu ndaw, foofay Mbaaw gu mag. Foofu mooy Mbaaw gu mag. Mbaaw ñoom Baye Ablaye Puy, ñoom Jeylaani Puy, foofay Mbaaw gu ndaw. Waaye Mbaaw foofu la njëkkoon a nekk. Kon Duudu man sama mag la, maa ngi ñaanal soxna si sunu borom xaare ko àjjana, di ko jaale ñoom Pape Fall, ñoom Ndeye Guèye waa Mbaaw, sama rakk yooyu, fàttewuma ci kenn, ñoom Ablaye Diagne, maa ngi leen koy jaale, ndax Duudu moom dafa laal ci lébu gi bu baax a baax a baax, laal ci puyeen gi bu baax a baax a baax, laal ci ñoom maam dimbali puy, ndaxte seen yaay mi ngi tudd Baba Ndaw. Baba Ndaw moo jur Pape Fall. Baba Ndaw ñu ngi ko joxoon sama baay Omar Fall, mu am ci ñoom Pape Fall ñii sama rakk yi, waaw, ak ñoom Xujja Fall. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di jaale tamit ki nga xam ne moom mooy sama sœur bu ma bokkal benn baay, muy sama taawu papa bu jigéen, ma tuddee ko sama taaw, borom këram moo génn àdduna, muy Massar Jonn. Massar Jonn nekkoon na port, nekkoon na port, ñëpp xamoon ko, doonoon taalibeeb Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Soo ko gisee si tol xam ne kii ab murid la. Ay baay laat la doon sol, jox na ma grand boubou boo xam ne ba léegi mi ngi ak man. Baay laat rek la daan sol, marque la woon ci moom. Soo ko mësaan gis doo laaj ndax kii ab murid la wala du murid. Yàlla na suufus Touba oyof ci kawam. Moo doon denc sama sœur Ndumbe Fall, mu génn àddina barki dem, maa ngi koy jaale ñëpp, ñoom Amar mu ndaw ak Jaara Jonn nag moo doonoon ab xaritam, ndax njaboot boo gis da cee am xarit ak a bëggoon Jaara. Xaritu Jaara Jonn Jigéen ji.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Massar Jonn, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Sophie, ñu bàyyi la yow itam nga introduire thème bi.
En fait, bu fekkee ne dañu taxaw, dañuy am dilemme entre parents Ak doom ak amour.
ak amour.
C'est-à-dire soo taxawee ci parent rek, impasse dafay am, parce que ñëpp xam nañ à quel point waajur am importance ci dundu doom. Suñu taxawee ci choix, dañuy d'accord ak papa, parce que muy jëkkër muy jabar, dañ lay wax ne da nga koy saytu. Choix ngay def ci ki ngay tànn, bu fekkul sax pour meññee fi wala finalité, ki ngay partager sa vie en général, war nga xam ki mu doon, ndax dundin ngi ci biir kër gi, sachant que am na défaut yoo xamante ni ca biir sëy bi rek lay feeñee. Maintenant su dee da nga ñëw taxaw, yow waajur bi, nga joxe ay argument yu valable ci sëy boo xam ne d'accord ci, teg ko ci diine wala nga teg ko ci lu wóor. Soo waxee ak sa doom, xam naa ne doom du xëccoog waajuram généralement. Mooy da nga ko teg ci diine ak lu wóor. Mais bu ñu taxawee seetlu ci lan aujourd'hui le parent yi di taxaw di wax duma la may sama doom.
Ci lan la?
Ci lan? Ay waaso.
Waaso.
Poche.
Xaalis.
Waaw, waaso.
Ay li mu sol neexuma.
Non.
Kooku man
Loolu yaa ci egg. Soo Soo yaa ngi xoolal, yaa ngi ci
Jooy man. Jooy ci problème boobu. Jooy, jooy, papa, xaaral ba ñu pare.
Papa, doo
Papa, da ngay Papa, da ngay xaar.
Dama koy fàtte. Man lay man lay Man maa wax loolu.
Soo yaa ngi may tooñ quoi. La mu sol.
Man maa ne nit du sol short jëm ci kilifa. Kilifa goo xam ne su toogee mbooloo wër ko, nga sol short diggante dëkk ak dëkk.
Du yoon.
Ñëw sol short, def tànki neen, sa karaw jëxam. Nu xool la xam ne yow mi 3 fan a ngi nii wala ñeent sangu woo. Ma xool say tëstan gis mu ñuul kuk kuk kuk, say bët defi laas.
Ci xeeñ gi la ko bëggee ak kukk gi. Du raison.
Ah, demal na ko may.
Du raison, peut-être correct bi dañ ciy d'accord ak
Ah, lan moo loo ci correct?
Solu bi nga wax, mais bu bëggee ko xeeñ kooku noonu nga bëgg ko xeeñ ci papa, bàyyi ma. C'est-à-dire beneen bi mooy
Yow li nga wax, ça ne tient pas debout. Est-ce que fekkul nu agressé ko ci mbedd bi?
Il peut être comme ça, après da nga koy changer.
Agressé.
Exactement.
Kan moo koy man tal naa toog di.
Mais waxuñu yow, yow yaa ngi ci banc de touche bi pour le moment, maye lañ la sant ak surveiller ak ñàkk sëy bi.
Waaw, mayewu ma.
Yaa ngi ci banc de touche bi.
Mayewu ma Déedéet, mayewu ma.
Comprendre nga léegi nag lii mooy problème bi.
Mayewu ma.
Su ma argumenté ba ci fin bi après, à tes risques et périls, mayewoo ñaar ñu bëggante. À tes risques et périls. C'est-à-dire bu fekkoon da nga koy teg ci argument yu leer, ngeen di diine ne ah, mënuma la may kii de ndax nangam. Doom nawle la, soo ko expliqué dina comprendre. Nga indi leneen lu am solo, parce que gëmuma sax ne ay problème mu passé war na intervenir ci présent wu doom. Yéen a doon rayante démb, bàyyi leen ñu bëggante tey, peut-être rayante bi dina defar bëggante bi dina defar rayante démb bi. Donc ba tey du raison lu dul ñëpp.
Giñ naa ci barke sëñ Modou Habib Mbacké, sol gii mu sol, su taalibeb murit ñëwee taxaw, doon taalibeb murit laa wax, doon taalibeb murit boo xam ne sëñ Touba la, kii jël ko nii mu sol, yóbbu ko ci kanamu sëñ Mountakha Bassirou.
Yaa ngi may tooñ de.
Da nga may déglu, yóbbu ko ci kanamu sëñ Mountakha Bassirou Fatou Madou Maam, ne ko kii laa bëgg soxna. Non, ab murit tax amul fitam.
Mais dëgg la,
Su dee taalibe Cheikh la, mu ëlbatiku daal ne maa ngi dem ci sëñ Babacar Sy Mansour Balxaw mi Ak ni nu ko xamee avec sa personnalité et sa dignité, mu sol lii mu sol, génneel ma ko.
normal. Waa kan la gis?
Bakary génn exemple ci yow, génneel ma ko Bakary.
Muy introduire dafa ne li mu sol nii.
Génne ko.
Yow booy dem ci sëñ Modou ba Habib du la sol.
Génne ko. Lii mu sol ko.
Sa jamput yi.
Barke borom jamput kii di classe. Eh yéen kii xam kii, man maa fi gën a cher ay dàll. Barke borom Tuubaa, maa fi gën a cher ay dàll, maa fi gën a cher ay dàll.
Yow laa am.
Maa fi gën a Jamput.
problème.
Ay jam luqi ma.